Jaajëf gars yi, ziar naa leen bu baax a baax. Tey nag vidéo Mollah Morgun bi nga xam ne moom la mujjee def, moom lañ leen indil tey. Balaa boobu, abonné leen, ngeen partage vidéo bi, ngeen amee vidéo bi. Ñu dem seetaani vidéo bi léegi léegi ñëwaat. Jaajëf gars yi.
Ak ses sympathisants ak képp ku ko bëgg, maa ngi koy présenter mes excuses parce que man moom laa tooñ, donc moom laay jéggalu. Après le reste man mooy loolu. Donc maa ngi koy, en tant que sénégalais, maa ngi koy jéggalu ci photo bi. Photo bi nag, je me suis trompé de bonne foi, tout simplement. Xam nga, man dama nekk ci benn combat boo xam ne combat idéologique la, combat pour le Sénégal la, du combat pour plaire à personne. Te lii bu mu xewee aussi, ñu ci bari jàng nañ ni Mollah mi di xeex bokk la gaay yi de, déedéet. Parce que man mi bu may xeex, bëri na ñu ñëw ñu bokk APR, vraiment ñu bokk APR yu bëri ñëw nañ, foogoon nañ ni élément wu APR la, parce que ñoom, pour ñoom, comme attaqué naa boor bee rek, ñu ñëw indi seen 32 dents yu weex di ma jéem a won ni ah, la porte est ouverte, dañ lay recevoir. Mais malheureusement sottiwul ci ñoom, parce que sincèrement won naa leen ni du ma Ousmane Sonko, waaye du ma yéen. Li ma fi toogloo, c'est après la politique et c'est avant la politique. Donc malheureusement pour eux, maa ngi leen di ñaanal ñoom waa APR bëri woon nañ lool, ndeysaan. Gis naa leen ñoom ñëpp ñëw, ñoom Anita ñëw ak bëñ naa Mollah tontu ma Mollah ba bu ma leen tontoo rek, Michael Jackson ne leen tontu, ak les jeunes de APR, xaw ma lan mouvement des lan APR sec, ñoom ñëpp ñëw nañ ndeysaan ak seen bëñ weex di ak seen 32 dents soccu di xaar nag naa Mollah kaay. Man leen nag, Mollah du waa APR, Mollah demul APR, Mollah demul lu mu tudd Pastef. Mollah ab rappeur la, engagé wu pour la vérité, di dox pour la vérité. Donc ku yaakaar Mollah ci ay parti wala ku yaakaar ubbil say loxo Mollah parce que Mollah daf la war a recevoir wala da nga war a ñëw ànd ak Mollah parce que daa xuloog ñële, ah, pour wut ay éléments, yaakaar naa ni man duma ñi nga xam ni dañuy yoo réclamer wu Pastef, waa Pastef am ak ñoom problème, après ñëw ànd ak yéen di xeex waa Pastef. Déedéet, du ma genre boobu. Donc jàppale ne daal du ma waa Pastef, te it du ma waa APR. Te c'est pas parce que dama jàppante waa Pastef que yéen waa APR am ngeen beneen élément bu ngeen jël contre ko, financé ko, jox ko doole pour muy xeex ñi la. Déedéet, man bokkuma ci ñooñ, man bokkuma ci ñooñ. Ñun dañoo ñëw ci pour lu ñuy wooyee le nouveau type de patriote. Nouveau type de patriote day am déjà ouverture d'esprit. Ouverture d'esprit bi moom mooy lan? Mooy nga bàyyi nit yi di exprimer wu. Loolu rek lu rëy la, nga bàyyi nit yi di exprimer wu. Déjà tey jii live am na possibilité boo xam ne mun naa tëj commentaire yi di wax sama soxla, dem sama yoon. Non, je ne fais pas. Damay ouvrir commentaire yi, bàyyi doomu aadama yi exprimer lu nekk ci seen xol. Loolu dañuy xeex ñi nga xam ne mooy njiit yi fi nekk pour reyante ak ñoom, pour ñoom ñu bàyyi doomu aadama yi di exprimer wu seeni sentiment ba waruñu leen tëj. Comme ku mel ni tey nit dof ki la di ko massaw di wax ni encore une fois, monsieur Macky Sall, libérez les otages politiques. Monsieur Macky Sall, gis nga ñun ñii démocratie bu ñu am bu ubbil suñu ligne wala di ubbil nit yi suñu commentaire yi ba nit yi di wax lu leen neex. Am na ñooy saaga ndey, mais pourtant saaguma leen ndey. Am na ñoo xam ne lu nekk leen neex leen may wax, mais pourtant tëjaluma leen. Te mun naa leen ko tëjal, mun naa leen tey am lu ma dal seen kaw, mais dama leen ko ubbil. Donc dañuy jàngal doomu aadama yi, di jàngal Macky Sall que da nga war a am lu ñu naan démocratie, da nga war a am lu ñu naan le pluralisme des idées, da nga war a am benn ouverture d'esprit ba nga xam di accepter doomu aadama yi ñoom aussi seen gis-gis ak seen yëg-yëg, te doo leen ci tëj, te doo leen ci toroxal, te doo leen ci néewal doole. Donc monsieur Macky Sall, encore une fois, libérez les otages politiques. Monsieur Macky Sall, libérez Ousmane, libérez ki nga xam ni mooy suñu compatriote, di suñu frère d'armes, di suñu frère de rime, Nit Doff ki la. Vraiment libéré ko mu ñibbi këram, mooy lu am solo, parce que loolu moom mooy liberté d'expression. Donc encore une fois di leen xamal aussi, comme ni ñu koy waxee rek, nee naa leen man moom duma ko ñuy jënd. Sama combat bi combat bu dëggu la, duma ko ñuy jënd, duma ko ñuy manipuler. Waaye saa yu ma yeewoo damay dox ci dëgg, ci dëgg, pour indil Sénégalais yi li nga xam ne mooy dëgg.
Képp kuy dox fii di def ñaawteef, jàppal ni tey nekk ci nguur wala ngay prétendre devenir quelque chose ou quelqu'un, damay dox ci say pas, parce que dafa am lu ñu yàgg dund ñun Sénégal. Chaque jour dañuy bàyyi ay nit yuy bëgg doon njiit ci réew mi, ñu bàyyi leen ñu dem ba toog di nekkee naka sudul te jëlee leen fa jafe. Léegi nag ma ne il faut ñu xam ñi nga xam ni dañoo bëgg a doon tey suñu njiitu réew, ñu càmbar leen, saytu leen pour xam ñii nii buñ demoon tey ji lan moo lañ capable def ak lan lañ capable def. Donc noonu laay doxee. Lu waral nag opération Rëbb Dëmm, c'est simple. Opération Rëbb Dëmm, Ousmane Sonko moo ko créé. Lu tax Ousmane Sonko créé ko mooy Ousmane Sonko dafa toog di subir ay injustice, dafa toog ñu koy fenal, dafa toog ay doomu aadama yoo xam ne gënuñu ko ci ndey, gënuñu ko ci baay, gënuñu ko set, jàpp ko di ko traité du n'importe quoi, di ko toroxal, di ko saaga ci média yi, di ko jiiñ ay viol, di ko jiiñ ku yàqu, di ko jiiñ ab caga, di ko jiiñ. Loolu moo waral ma jóg ne il faut ma def opération Rëbb Dëmm, dem attaqué ñi koy attaqué, dem lijjanti leen, xool ba xam ñoom ki ñuy jiiñ ne moom baaxul, ku ñuy jiiñ ne mœurs légères la, nan la ñooñu tam mel. Donc loolu moo indi opération Rëbb Dëmm. Yaakaar naa ne injustice Ousmane Sonko moo créé opération Rëbb Dëmm. Bu dul woon tey injustice bu ñu doon subir ci liñ ko doon taqal étiquette ab caga, ab taxawaalukat, ab violékat, ab koo xam ne, donc loolu moo créé li nga xam ne mooy opération Rëbb Dëmm. Mu def tamit ay effets yu grave vraiment ba république bi yëpp yëg ko, ba Sénégal yëpp yëg ko. Donc loolu yëpp ci xeexum injustice la. Ci xeexum injustice tam bokk na ci, comme nu ma koy waxee, mooy ñu changer politique bi nga xam ne dañu dafa mooy façon de faire bi li nga xam ne dañ ko tàmm di def Sénégal. Il faut ñu changer ko. Lu ñu koy changer moom mooy dañoo yàgg dund ci politique, doomu aadama yi di fen, di fen, di manipuler pour def politique. Ñu ne loolu du réel politique. Nit mun na politique te du fen, nit mun na politique te du manipuler doomu aadama yi. Donc loolu ci bépp côté bu ma bàyyee ko, man Mollah Morgun, en âme et conscience danaa ko xeex, parce que je me dis que nit, man pour man, muy politique Ousmane Sonko, muy keneen, lu ñu war a jàngalaate mooy jàngal leen seen militants yi déjà ñu am benn ouverture d'esprit, maanaam ñu xam lan mooy la libre expression, ñuy déglu ñeneen ñi, di accepter ñeneen ñi, te saagante mun na ci bañ a am, parce que saaga ñëpp ko mun, saaga ñëpp ko mun, manque d'expression la. Donc loolu il faut que gars yi parti yi di jàngal seeni militants ne dee leen déglu, wala boo leen bëggul déglu sax, mais bu leen ay saaga ak ay kii ku ne, loolu du ay argument, saaga du argument. Donc ku nekk mun na ko, ku nekk du argument. Donc il faut nga indi argument. Loolu il faut que gars yi jàngal ko seen politique. Encore une fois, il faut ñu jàngal militants yi que fen ak manipulation amul, Yàlla du ci ànd. Yàlla du mus a barkeel ay nit yuy fen ak parti boo mën a nekk, ay nit yuy fen. Man loolu duma gëm loolu, dama gëm ni fen du ma ko xeexee, dama gëm ni manipulation du ma ko xeexee. Dëgg laay xeexee, nga bëgg ma ci dëgg boobu laay xeexee, nga bañ ma ci dëgg bi laay xeexee, parce que xeex bi gañu ma ci dara, dama ko def par conviction. Malgré nag lu nekk waxal nañ ma ko, mais garaawul. La rue m'a appris, la rue m'a appris. Lu ma mbedd mi jàngal mooy mbedd ci mbedd lañu, ñun produit mbedd lañ. Donc amul lenn luy jóge ci gémmiñu doomu aadama loo xam mun nañu déstabiliser wala mun nañu saf, sincèrement dara. Loolu moom Yàlla may nañu kàttan boobu ak mën-mën bi, mooy buñ tëddee dañuy nalaw, luñ bëgg a def dañ koy def. Donc di wax ni comme nu ma ko waxee rek, dañuy dox ci ay dëgg, di wër ay version. Dinaa dugal sax ki nga xam ni moom moo waral, moom moo ma jox piste boobu pour ma topp ko, parce que man damay topp ay piste. Dafa am kenn sànq waxtaan nañ ci, nee na dina mun naa ko dugal après. Dafa am benn piste boo xam ne dama ko yàgg topp. Man enquêteur laa, enquêteur sincèrement. Gars yi, c'est pas pour rien ñu ne ma ñii naan inspecteur, ñii naan procureur. Bien vrai que tey moom mun nañ maa wax lu leen neex, mais démb moom si ça, quand ça les arrange moom, tudd naa fi procureur wala enquêteur wala whatever, mais grave.
Man daal, man la Mollah Morgun, ab rappeur bu sot, bu mën a lijjanti, bu mën a dugg, un activiste, un combattant boo xam ne dëgg rek moo ko ñor, dëgg rek moo ko ñor, ak fu mu mën a bàyyeekoo, te bëggul injustice, bëggul ay fen, bëggul ay manipulation. Donc ma gis ni ma toppoon benn yoon, piste bu ma toppoon mooy piste Momo Cissé. Bu ma toppee piste Momo Cissé ba gis ni dañoo ñoom APR ñuy wax waxu vidéo, ne fi am nañ vidéo. Ma topp piste boobu, ne ñi ñeneen am nañ vidéo, ma topp piste bi. Piste bi yóbbu ma ci Momo Cissé. Ma braqué samay bagage, gars yi ne leen topp leen Momo Cissé. Ñu topp Momo Cissé ba wax naa leen histoire boobu ak Dior Diagne ak vidéo, am na vidéo woon na ko yaayam. Yooyu yëpp yëguma ko woon. Man yëguma ko woon. En fait, man du ma suivre média yi. Encore une fois, du ma suivre média yi. Doomu aadama yi, wax naa leen ko encore, mun nañ nekk ci internet bi di live 10 000 la 10 000 ans te du ma ko yëg. Maa nit boo xam ne du ma.